Tàmbalee di ko seetlu ci làng gi, mi ngi tàmbale di am. Am na démb, am na tamit tey muy yéen. Donc ndax jàpp nga ni mën na doon loo xamante ne luy rogalaan la ba ci le jour ci vote yi, mu xew ci bureau de vote yi, wala toog wala boog mu am ci yenn parti yi? Parce que tamit aussi jàppoon naa ne apaisement bi nga xamante ne tàmbali nañ ko gis gannaaw bi ñu fixé date bi, sénégalais yëpp ñu ngi ci taxaw jàpp ni apaisement am na. Donc bu ñu tàmbalee gis yii affaire de violence yi di tàmbalee di am, ñu jàpp ni xëy na am na ñuy def ay genre di sooke ay mbir yu mel nii, ndax du rogalaan ba ci jour vote yi mu yàq élection yi? Xalaatoo loolu?
Non, gis nga ma ñëw, gis nga violence. Ku koy def, tu finiras par la violence rek. Képp ku violent ci élection yi nii wala ci leneen, même dans la vie, xoolal li dal suñu système, suñu sœur boobu Maïmouna, li ko dal dernièrement 7TV. Nga defee loolu jaadu na? Gis jigéen boo xam ne mi ngi daan dooleem, muy ko am fulla, ku am fayda. Ah, veille bi rek toog naa fii jot ko au téléphone, veille bi ñu koy agressé moom Maïmouna. Donc Maïmouna Ndour laay wax de. Alors gis nga violence, xam nga leptoo la ak faytoo rek. Kii bu fekkee ni violence ci nga faloo, violence rek moo lay folli. Donc may avertir nag, di bàyyi loo xel sénégalais yeeg sénégalaises yëpp ci violence bi ñuy assister en ce moment. Parce que boo xoolee bu baax, ñun yàgg nañ fi gis ay campagne ah.
Am na nag ñu
Non, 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 yooyu ay, xam nga loolu. Waaye yooyu booy wax, xam nga man du ma tudd tur. Xam nga booy wax, ñun on a plus de 70 ans, du ñu fi nekk di wax waxi caaxaan quoi. S'il te plaît, ah, nga baal ma ci wax jooju. Mais gis nañ fi lu ne, gis nañ fi Senghor fii, gis nañ fi Ablaye Wade fii, gis nañ fi Abdou Diouf, du moins gis nañ fi Abdou Diouf fii, gis fi Ablaye Wade fii, gis fi tey Macky Sall fii. Lan moo changé? C'est-à-dire éducation moo fi toxu, yar ci boppam moo toxu ci réew mi. Parce que xale yi, boo xoolee bu baax, violence bi li ko indi mooy woddatuñu wax, xam nga, respecté tuñu mag, xam nga, respecté tuñu xale yi lay wax, de la jeunesse quoi en général, respecté tuñu kilifa aada yi, kilifa diine yi surtout, respecté tuñu dara. Même da ngay gis ay xale yoo xam ne Madiaw, bu ñuy wax ak seen parents yi sax, da ngay xaw a tilté tuuti ne mais ñii lan moo leen jot? Jeunesse sénégalaise tey, violence bi am, c'est que dafa am lu ko sooke aussi. Dafa am, nañ waxante dëgg, dafa am lu xale yi di dégg, mooy moo yooyu ñuy wax. Xam nga, ku dee sa yaay juraat, gat sa gat sa dañuy kii ba léegi.
Père nag, sa wax ji yaa ngi koy am foo koy.
Barke yo, non, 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 man waxuma kenn, dama ni violence lay wax.
Gatsa gatsa ki ko doon wax.
Non, man violence lay wax, la violence. Violence bi am nii mosul am Sénégal. Yàgg na am ay élection. Li ma la wax dafa leer. Xam nga, ñun ragaluñu lu ñuy wax. Ñun, gis nga, bu ñooñu noonu, ñooñu may waxal, bu ñu toogoon fii ma wax leen ko seen kanam, parce que ci ñi sooke, wax naa la ko fii benn bis.
Ñi sooke seen kii bi.
Ñi sooke Yewwi Askan Wi, ñi ko sooke, ñun ci la ñu bokk. Ablaye Guissé mi danaan dem réunion des leaders ak yooyu, di waxtaan ak ñoomin Sonko kii ba pare. Ma wax la benn anecdote. Sonko dafa bugg ci xolam, dafa bugg Ablaye Mamadou Guissé. Sonko bu daan gis Ablaye Mamadou Guissé, naan ko: "Grand, kaay toog suma wet, man ni ngay waxee yow Ablaye Guissé daf ma neex." Donc ñun, on n'a rien contre Sonko, on n'a rien contre personne d'ailleurs, mais il faut que ñu delloosi éducation au service du développement de ce pays. Loolu dama bëgg Sénégalais yëpp dégg ko comme ni ma ko waxee nii, parce que c'est pas possible autrement. Tu peux pas construire, nga tabax réew ci violence. Violence rek moo la fay jëlee, c'est clair et net. Loolu la man, loolu laa gëm quoi.
Père Idrissa Diop, naka la gisee candidature wu Diomaye Faye? Gis nga ko boobu ba léegi bi mu génnee noppaluwul, ànd ak Ousmane Sonko ci caravane yi, di dox réew mi, di leen topp mbamb bi. Ñu bëri jàpp ne nag fi mu toll nii ñaari adversaire ñoo nekk ci làng gi, muy Amadou Ba ak moom. Yeneen candidats yi sax doo leen dégg. Naka nga gisee bii?
Non, bul wax loolu ah.
Bassirou Diomaye, ah, loolu la Sénégalais yi di wax.
Non, bul wax loolu, bul wax loolu ma ñëw. Non, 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 il faut faire très attention.
Ah, mais loolu la ñuy wax.
Waaw, mais il faut faire très attention. Gis nga, dama bindoon benn woy boo xam ne mi ngi tudd weñ yi. Xam nga, am na weñ yoo xam ne dañuy naaw di biiw ngeen diraan. Weñ yooyu dinañu ñam ca ñam woowu suur te seen këll jotagul. Xam nga, c'est pas parce que la masse est là li ngay gis noonu. Masse bi, gis nga, bi ñu boo xoolee même ci maanaam li ma lay wax nii dafa sori. Gis nga, ci fiche électorale bi, am na la plupart des jeunes yi ngay gis ñuy nekk ci Caravane yeeg meeting yeeg yooyu di keeg yooyu, mais ils sont même pas inscrits dans le fichier électoral, binduwuñu sax.
Caravane yi. Bindu
Xam nga, ñiy voté moo ñi nga xam ne mooy la Sëñ Touba waxoon, tekk ak tey niroo kuy tegle. Moo ñi nga xam ne ñu ngi seen kër téye seen carte, bu jour ba jotee ñu dem ca raw gàddu ba votel ki ñuy votel. Mais nañu def attention ci loolu. C'est pas parce que tu vois une foule nga gis ne waaw ñi nga tudd léegi.
Waaw, foule bi moom ñëpp la.
Waaw, mais boo gisee foule.
Ña ko topp ca Linguère la, xaw ma Fuuta, foule la. Donc foule moom caravane yëpp.
Waaw, mais dafa am foule ak foule, dafa am foule ak fuulu fulla ak fayda. Man loolu laa gëm. Foule am na de, waaye am na foule fuulu fulla ak fayda.
Ak fulla ak fayda.
Waaw, boobu laa lay wax man. Waaw, fuulu fulla ak fayda boobu, ñoom ñooñu ñooy voté ji. Maa la wax loolu man.
Ñooy voté ji. D'accord, président, boobu ba tey bi nga xamante ni kii bi am na accident bi, donc yan taxawaay la ci Abdoulaye Daouda gisee, déggal Abdoulaye Daouda Diallo taxawee, gannaaw moom mooy seen leader bi nga xamante ni moom moo ànd ak Amadou Ba, ngeen ànd ak yéen ñëpp Amadou Ba, ban taxawaay la taxawa ci accident bi nga xamante ni dal na leen seen caravane?
Non, bi ñu kii xam na jot nañ ko, bien sûr dañ koy jot régulièrement. Abdoulaye Daouda borom baax la. Ku baax la, xam nga, kuy topp, ku mën a toppatoo nit a ngi noonu. Bi accident bi amee, wax nañ ko ni mu demee. Xam nga, bi ñu porté plainte aussi, wax nañ ko ni mu wax nañ ko ni porté nañu plainte contre X. Man ak Ablaye Guissé suñu parti. Mais wax dëgg Yàlla, ku baax la. Le président Macky Sall aussi yëg na accident bi. Ñoomin même Amadou Ba, ñoom ñëpp yëg nañ ko, yëg nañ ne am nañu métit ñun suñu parti, parce que choix la, te ñun choix boobu dañu ko assumer. Yaa ngi dégg ma jaw? Ñun choix bi dañ ko assumer depuis longtemps. Ñun ñëpp, Sénégal gi, adduna bi yëpp xam nañ ne président Macky Sall mooy suñu mentor. Moom la ñuy àndal. Ñëpp xam nañ ne ñun Ablaye Daouda Diallo la ñu àndal. Ñëpp xam nañ ne Ablaye Daouda Diallo, du moins président Macky Sall ak Ablaye Daouda Diallo, fu ñu xool ñoom nañu gars yi, Idrissa Diop, Ablaye Guissé, xool leen fii, foofu la ñuy xool. Moo tax ñu jàpp ñuy jàppale Amadou Ba pour que au lendemain de cette élection-là, dimanche prochain, mu gagné au premier tour. Loolu mooy suñu souhait, mooy li ñuy ñaan subhaana taala, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Moo tax Abdoulaye Daouda Diallo, bi mu yëgee accident bi, wax dëgg Yàlla, taxawu na ci. Xam nga, bi sama waa ji amee traumatisme boobu mu am, parce que bopp bi mu amoon benn hématome bu xaw a doy waar, bu ñu xaw a tiital tuuti. Mais daf ko yëg rek ne dem leen clinique bu mu mën a doon, wala docteur bu mën a doon, wala hôpital bu mën a doon, ñoom ñoo jël yëpp en charge, bien sûr. Mais plus, comme ni ma ko répété tout à l'heure, plus de peur que de mal. Ablaye Guissé léegi daal ko jox au téléphone.
Bien sûr.
Te du wax ak kenn téléphone. Amul kenn ku muy waxal téléphone depuis bi accident bi amee. Donc Abdoulaye Daouda Diallo, comme ni ñu koy waxee, tekk ak tey ni rek kuy tegle rek. Kooku taalibe Cheikh Omar Foutiyou la. Taalibe Sëñ Touba la. Kooku ku baax la. Abdoulaye Daouda Diallo ku baax a ngi noonu.
D'accord père, jour J moins 3.